Amatuma toogaay temps yi sama kër gi amul jàmm, amul salaam. Ba Souleymane duggee ci kër gi ba tey amatuma jàmm. Waaye tey jii damay sol sama daal fekk fa sëñ ba ne su ma demee, su ma ko dëddalee bépp liggéey boo xam dootul defati dara, moom daal dana ci kër gi tëdd ak nelaw. Bu ko defee Alaaji sax li may mën a wax ci moom lépp mu mën maa gëm, ndax lu ma ko wax ci moom du ma gëm. Waaye su ma ko dëddalee, bu ma ko sëñ bi dëddalee liggéey bi, lu ma ko wax ci moom dina ko gëm, dootul defati dara nag. Ma ñëw yegg ci.
Ndey ndeyu kenn la, baay baayu ñépp la. Ndey daal ndeyu kenn la, baay baayu ñépp la. Sama yaay yee, sama yaay ji, gisuma ku ma lay mën a wecc.
Salaamaaleykum.
Kii du Mbène?
Waaw, man la kay, Ndongoro.
Jabaru Omar Thiam bi.
Waaw, man la kay. Ci loo ne?
Maa ngi fi.
Ana sëñ bi?
Sëñ bi mi ngi ci biir.
Moom laa soxla.
Yow dégg naa yaa tas sa kër réew mi.
Yow yamal ci place dongoro bi la def loo.
Sa kanam gi ne xool xool.
Yamal ci dongoro gi la dongoro loo. Ana sëñ bi man?
Sëñ baa ngi nii.
Moom laa soxla.
Waaw, bëkk Ku may seet?
Na ku lay seet fii de. Ak jigéen la.
Ak jigéen.
Waaye jigéen gi nag dangay wax ak moom ndànk.
Na jàll si.
Waaw.
Tey ñu dem ci ba mu neex, mon chéri, mon chocolat.
Ñaar ñu minante ba mu jekkoon foog ñu déggoo, mel ni poobar ak kaani gënu nokos te ci wowante Nutella, pomme d'amour ak sucre d'orge. Ma ne wëndeel ma bégal ma sama.
Soxna ay jàll si.
Waaw, ta nga may ñu nii nag sa sabadoor bu Salaamaaleykum.
Baa ko mu toog, baa ko mu toog ba pare. Maaleykum salaam.
Sëñ bi.
Waaw.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, soxna si.
Naka tey?
Tey mi ngi nii rek, soxna si Mbène.
Waaw.
Yow gën naa laa gis.
Maa ngi nii rek.
Mbaa am jàmm bu baax?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Abdou. May ma.
Ah, sëñ bi, yow moom man nga ku fi dëkk nga ni ma may.
Waaw, loolu la loolu bi laaj.
Waaw, sëñ bi.
Yow yitte yi la tax indi fi moom, lan moo la yitte leen ba tax nga ñëw fii, yàq sa temps, sa lépp ba ñëw fii, Yàlla dogal nga ñëw ci sëñ bi tey?
Man de sëñ bi, damaa dégg say jaloore.
Waaw.
Dégg li nga man lépp.
Waaw.
Moo tax fan yëpp sama kër gi dafa am problème, am coow.
Yan genre problème la am?
Man daal dëpp ba sama jëkkër ji indee fa ab lii ba tey.
Souleymane.
Ku naan Souleymane ba tey.
Waaw.
Amatuma jàmm, amatuma salaam. Sama kër.
Waaw.
Te tas sama sëyee ko tax a jóg.
Waaye man, est-ce que loolu man mën naa ko faj benn?
Man damaa bëgg nga defal ma loo xam ne moom dootul liggéey.
Ah.
Wanag wa da koy dagg wàcc.
Est-ce que loolu man mën naa
Day të bu yeewoo daal day tëdd ko jóg ak a nelaw.
Les trois gars. Ngeen def? Yéen a ngi si jàmm? Booy, yow xàmmewu ma la fi de. Loo leen fi wut? Booy, daaw ma leen fi gis de.
Xam nga ñun amuñ temps, dañuy jàng, booy.
Booy, xool sa baraay ak mun ka rabu jigéen nga am yéen ñaar.
Booy, man étudiant la, ma braille kan mooy braille?
Booy, déet, yéen rabu ji kër gi kañ laa daan
Mais booy, indi woon sax, mais mare mi.
Booy, Marème bu fi nekkee bu fi nekk ma. Booy, yéen lu tax ngeen soof rek yéen?
Marème mooy Marème mu ngi fi.
Booy, teggi ma sa loxo.
Wool ñu ko.
Waaw, naa la ko woon, waaye bul ma tegat sa loxo na.
Booy, wool ñu Marème booy. Looy tàng saay nii.
Bonjour.
Bonjour.
Ouais.
Waaw.
Ça va en forme?
Ça va bien.
Alhamdulillah. Ça va?
Ko defee man su ma woowee Alaaji wax ko ko.
Ah. Waaw.
Su ko gisee mu tëdd ko dina xam ne daa soppeeku, dina ko génne kër gi, ma mën a dund ak sama njaboot.
Mais man, soxna si Mbène, est-ce que loolu mën naa ko?
Ah, danga koy jiim rek nag.
Est-ce que mën naa ko moom?
Waaw, ba Souleymane te waaye man mi nga koy defar. Xoolal lii nag bariwul.
Ah.
Dama la kaa jox rek ngir nga jàppale ma.
Waaw, lii moom dinaa la ko defar ngir yow.
Waaw, defal ma rek, man loo ma ci defar rek xeebu ma ko.
Dinaa la ko defaral tey ba nga kontaan.
Waaw, moom daal num nay tëdd ko jóge ka nelaw ak a yeewu rek moom.
Waaw.
Bu ko defee Alaaji dina xam ne kii nekkul ci kër gi lu dul nelaw rek.
Ci kàttanu Yàlla loolu ngay am.
Waaw.
Yow Mbène, ku baax nga.
Waaw, baax Waaw.
Ku am yitte nga. Ku am jom nga. Góorgóorlu bu baax te liggéey.
Waaw.
Omar sa borom kër, borom baax la, ku nangoo jaamu Yàlla la. Gis nga la muy dund, bés boo ko ca fekk see lu baax ngay am comme moom. Léegi nag naa la di dimbali defaral la ko ndunguru.
Yoon ba météo.
Yoon bi déedéet.
Alhamdulillah. Mais wala seet si woon nii rek.
Ah, man nga seet si woon.
Waaw. Mënuñu waxtaan waxtaan bu gudd nag. Waaw, mais lépp bi nga demee ba tey daan naa toog di la xalaat nii. Parce que mbëggeel dafa métti quoi. Mais damaa lëloo moom rek téye ko rek, mais ale boo gis am na retour, dem nga dikkaan nga may taxaw ma ñëw def fulla quoi, xam nga.
Étudiant la, mais teewul étudiant na am jabar, étudiant na fondé famille. Moo tax ma ñëw si yow nii, bëgg laa wax sama amour si yow.
Léegi lii su ma la ko joxee, sa wanagu fas wa ca kaw garab ga fa nga dem takk ko fa. Benn béjjën bi wëñ gu xong la am, geneen gi wëñ gu ñuul la am. Bis boo ko takkee ca kaw garab ga ba kenn du ko gis, bis boo ko takkee rek moom, bu soobee Yàlla, li ngay bëgg moom di nga ko ci am.
Ah, man ne loolu rek laa bëgg.
Day nelaw ko jóg rek, waaye dootul liggéey, dootul defati dara.
Man ne lu ma abale rek ba sama njaboot na ci jàmm dong laa.
Ci kàttan Yàlla yi nga ko am.
Waaw, ba ma
ci kàttan Yàlla di nga ko am.
Ki moom du ko gis, bëtam yi daa xóot.
Waaw, wax nga dëgg, am na ñoo xam dañoo xaw a dañ kumpa tuuti. Waaw.
Man yow sama aaja faju.
Waaye dina faju.
Li ya taxoon ma ne man duma def dara lu ñëw ci yow.
Gis nga bu ñuul bii.
Waaw, bii.
Bu ñuul bi béjjënu xar la.
Bee jënu xar, waaw.
Dañ koo foq, buñ ko foqee mooy waral bax bi ñëw nii, bax biit nii. Def naa ci loo xamante ne si bis boo ko takkee ci kaw a kaw a kaw, bii nga takk ko ci wetam, ci suufam bi am lu ruul li, bis boo ko defee li nga am di nga ko bëgg. Dinay nelaw ko jóg, dootul liggéey, sa kër réglé, nga nekk sa borom kër. Carrément.
Waaw, sëñ bi, man li ma lay laaj.
Waaw.
Bu ma ko fay def, est-ce que kenn dina ma mën a gis?
Kenn du la gis, mais boo ko def, boo ko defee ba pare, man na noonu, man moom bu ñëwee ci kër gi moom dana xam ne lii sëñ baax ko def.
Waaw. Dinaa ko def.
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Lu mu la jaral, jaral na ma la.
Góorgóorlu, jërëjëf.
Waa baax.
Aada ku la bëgg la. Billaahi, bi nga demee ba léegi da lay xalaat. Day toog ba benn ay jour day ñëw sax ci man, dama ko wax. Keroog fii la daje man, dama ko wax, mu ne ma ki ñëw fii nii dama kaa bëgg a takk soxna quoi pour yaayam. Billaahi, aada laa bëgg. Dégg Xalaat ci bu baax.
Xam naa la. Non, Fatou sama mère ami la quoi. Tout le temps ñun ñooy toog ensemble waxtaan nii quoi. Lu ma xam dama ko wax, lu xëy si man goon si moom quoi.
Dëgg la.
Surtout sama cofeel si yow, tout le temps moom dama ko koy wax.
Ah, Fallou ba ma ko woowee ba tey ñëw, waaye est-ce que Fallou la? A mel ni gone yi bas ba ma ko yónnee, parce que moom daa naqari yónni trop, xam nga dinañ trop ndax ma ñëw àgg fa ba xam.
Nga xam li sa baay daan daj, bala nga xam li sa baay sonne, nga màgg ba xàmmee njaboot wër la, añ reer ndekki màpp ci sa kaw ey papa. Waajur woo gis bu ko waxee bu ko waxul bu sañoon.
Waxoon la.
Ah, sama papa damaa ñëw fekkuma fi.
Sa papa fu mu war a dem?
Ah, sama papa daal ñëw naa fekkuma fi.
Daa génn.
Daa génn.
Ah, kon yow ma dëppaat, moom da daa frontière.
Ah, yow nga defaat nekk fi de.
Ma dëppaat kon nag. Kon nan la naqari na doxe trop. Ma jim koo sikkil. Yàlla ma koy sikkee de. Waaye Abdou Thiam joxoon na ma fi am mu ngas. Mu ngaas gi de daa am code sax. Mu xëcc ko. Abdou Thiam nekk sax moom. Ñoom nag moom boo ak mu ngaax rek lan ragal, boo génnee mu ngaax doo leen gis. Ah, moom jërëjëf waay. Ah waaye Abdou Thiam mënu fee ñàkk. Abdou Thiam ak Ousmane Ndumbe ak Bilal ak Omar Koore, Yàlla nañ fi yàgg waay.
Koy wax.
Bàyyi fii ay fan rek, fii ak ay fan ma man see xalaat ndax Fatima moo ma jàpp.
Mais parce que si ñun ñu ngi fi de long temps nga kii ko yaay seet rek.
Bàyyi fii ak ay fan rek.
Waaw, ñoo dem ni xam.
Waaw, doo leen toog.
Waaye ñu dem rek.
Toog leen.
Gisuma ku ma lay mën a wecceel.
Xam ne kuy door a man kuy saaga. Lii ma koy defal, moo ko defaree ba pare naan sëñ bi moom li ma wax moom bu soobee Yàlla naa ci gis dara. Bu xamul woon dara du toog fee mu toog. Li ma def lépp, li ma wax lépp naa ko def na mu war a. Xaaral gaaw, Alaaji fi ne dafa ñaw bët bu lay séen di xool loo fi wut.
Xoolal Souleymane bi.
Ah non, xam nga Souleymane mi ngi fi doog a ñëw ndax xamu ko quoi, loolu tax xam naa muy xool Souleymane nii rek, mais booy bi saf na de. Kii boo ko amee naas dal de.
Boo ko amee ngi tamit aada booy bi daa mel dafa bëgg Souleymane de.
Non, booy da koy xool pour bët bu yërmande quoi, xam nga Souleymane yaa ma gën a, mais booy bi xeeñ na avion de.
La ilaha Non, booy bi nu mel.
Non.
Dañu dem ci ba mu neex, mon coco, mon chocolat.
Maa la raw nag.
Waaw booy, li ma la ko teeloon ka rek def nga ko.
Booy, def naa booy bi dangaa génn rek. Dangaa génn rek kera mu ni ma booy sa xarit boobu li mu sañse woon neex na ma de.
Non, xamoon naa loolu lay demee booy fii. Ana booy bi sax moom?
Mooy booy bi dafa dem léegi.
Ah.
Léegi la aw nii moog yaay ji, xam nga yaay ji dafa bëgg ay sëriñ.
Waaw, kon du cool, xam naa bu si kanamee na.
Baneen yoon rek.
Non, beneen yoon na xool naa gën a poor gain.
Waaw, noonu la.
Nice.
Ñoo far booy.
Lii xaw na maa rey waa ji.
Père.
Waaw.
Ça va?
Lan la?
Tey Souleymane moo waroon liggéey.
Souleymane?
Waay.
De Souleymane loolu daaw ko daal.
Tey de daal na ko.
Ah.
Ñii nii bu leen di xool rek di leen indi si kër gi. Ay mbaam daaru doomu.
Waaw, demal yow sax yow Loo liggéey Souleymane rek ngay wër yow.
Départ ay. Souleymane.
Ki ndeyam rek la nduru lu mu yàqale Souleymane dong lay wër. Wax na trop.
Père, loo wax?
Yow tey nag yaa war a liggéey.
Oui, non, dama ko fàtte woon.
Ah, lii daaw la daal, demal gaawal.
Fàtte woon naa ko de.
Yow moom ngay bu baax.
Man sonn.